Masawaat famille Marème Dial, di ko ñaanal yàlla na ko yàlla xaare aljana, suuf woyof ci kawam. Ñun moom am nañ xel mu dal bu baax a baax a baax a baax. Di ko ñaanalaat daal fi mu nekk, yàlla na ko gënal fuuf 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 fu mu jugee ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ko ñaanalaat ak njabootam, yàlla na leen yàlla teg loxo ñi mu fi bàyyi ci barke yonent bi. Dañuy jàll ci beneen people. Fi mu toll nag topp kaa mi ngi soog a commencé, ndax sànq dañoo nekkoon ci njaal mi, mais fi mu toll nag kaa baa ngi soog a danse. Jimboore temps soo bis bi neex na de. Fi mu toll nii daal mën naa ne Maman Vulgaire moo nekk au top. Pape Diouf a ngi ci wetam. Wally Ballago Seck a ngi ci wetam. Bigué ngi ci wetam. Maanaam daal képp koo xam ne nit ku baax nga ci réew mi ku ñuy tudd rek faral nga ak Maam Ndiaye Savon mi xam ne tey dañ ko fee laay fa lool.
Maman Vulgaire yaa ngi jaawale.
Kan laa wax?
Maman Vulgaire da nga ne Maam Ndiaye Savon.
Waaw, Maman Vulgaire bi xam ne moom lañ fi Maam Ndiaye moo ko doon laay fal. Ñu jote ci plateforme yi. Wax ji ñaaw. Yaa ma amel fi ñu jaar. Ba ñëpp tuddee ko laalaake. Tey ñëpp jël Maman Vulgaire tuddee ko li xam ne mooy laalaake, moom mi xam ne dañ ko tooñoon far yàlla suñu borom àtte. Naka nga gisee li xam ne mooy sot national bi sénégalais di sotle ki xam ne mooy Maman Vulgaire?
Waaw, mais xam nga tey dama lay wax benn affaire. Du dëgg. Ni nga tudd ni Maman Vulgaire noonu la toll. Li nga wax nii day wane ni Maman Vulgaire tollul noonu. Tollul noonu. Dégg nga ma wala dégg?
Dégg naa la.
Ma ni ni nga tudd ni Maman Vulgaire noonu la toll. Li nga fi wax nii day wane ni Maman Vulgaire tollul noonu.
Lu tax nga wax loolu?
Parce que kon ñi koy jàppale ñoo toll noonu.
D'accord.
Ana léegi ana tolluwaayam moom? Ana tolluwaayam? Xam nga boo nee dafa am ku ko doon xeex, nit ñi xeexle ko. Doole jàmbur du xeexukaay.
Doole jàmbur
du xeexukaay. Xam nga la fekk nga ni Sidi Diop, Pape Diouf, lim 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 Wally Seck. Xam nga ñooñu ñëpp du kon du loolu mooy doole maman quoi. Kon day mel ni maman amul doole quoi. Waaw, doole jàmbur lay xeexe quoi.
C'est-à-dire que fi may waxee mooy ni mu doon jooyee ci live yi. Est-ce que nekkul loolu la sénégalais yi xam ne kii elle a besoin d'aide? Ñu ne en tant que jullit ak jullit nañ dem, parce que maman aussi jàmbaar la. Mi ngi jaay donte day ràngu moom sax nanguwul am ba léegi. Na nag damay ràngu moomu ma lii moomu ma lii. Est-ce que nekkul yërmande moo dox ci digganteem ak ña ko fekk sa ñëpp?
Waaw, mais xam nga tey ma wax la benn affaire. Maman Vulgaire ak Maman Vulgaire.
Maam
Li mu doon nii, li mu doon, Maam Ndiaye moo ko def.
Dëgg la.
Xam nga lu tax? C'est-à-dire Maam Ndiaye xam na tey damay ni ma ko gisee quoi. Dafa mel ni kuy xam tey te du ànd ak ñu koy wax suba.
Dëgg la.
Du dëgg. Parce que bu fekkoon ni bi mu am xalaatu tey bi mu am, bu àndoon ak ñu koy wax moytul suba, yaa ngi dégg, defe naa yii yëpp du fa egg si quoi. Ba pare xam nga tey damay gis ni ki ngeen wax ni Maman Vulgaire, saa boo leen ko indee di wax ay waxam, même bu Maam Ndiaye yëngatuwul, dinañ fa tudde Maam Ndiaye quoi. Kon léegi Maman Vulgaire moo continuer di tooñ Maam Ndiaye, wala Maam Ndiaye moo continuer di tooñ Maman Vulgaire, wala kan mooy tooñ ci ñaar ñooñu?
Kan mooy tooñ sa morom?
Waaw. Xam nga tey ma wax la benn affaire. Ñii gis kee am taraanga rek ñu jël kele kole ko ci. Ñooñu ñoo tàmbali di leen tooñ ñoom ñaar ñëpp. Du noonu? Léegi nag xam nga tey bu fekkante ne dañ ni artiste diw dafa wax Maman Vulgaire nangam. Du dëgg. Léegi artiste diw kan moo ko indi ci Maman Vulgaire? Du noonu? Xam nga tey man su ma sañoon Maam Ndiaye ak Maman Vulgaire dañuy juboo quoi.
Looloo war a nekk sax.
Non, mais buñ juboowee, juboo bi day am ko xam ne du ko arrangé.
Ñoom ñaar bu ñu juboo waatee.
Dina am ko xam ne juboo bi du ko arrangé quoi.
Lan moo tax juboo bi du ko
Xam nga public gu Maam Ndiaye exemple quoi moo gën a dëgër public gu Maman Vulgaire. Xam nga ndax lan?
Ndax lan?
Maam Ndiaye ñi ko topp dañ kaa topp nii rek bëgg ko.
Bëgg ko te yàlla rek.
Public gu Maman Vulgaire wóorul, public boobu wóorul. Boo ma doon jox public gu Maam Ndiaye ak public gu Maman Vulgaire, public gu Maam Ndiaye laay jël. Xam nga lu tax? Public gu Maam Ndiaye du xuloo lañ ko toppee. Kee nag waali bañe yi, te waali bañe moom du xarit. Bu gisee keneen wàlliwaat. Day wàlliwaat.
Du dëgg. Léegi man bu ma dee.
Su ma déggee say kàddu mooy c'est-à-dire que ñii topp Maam Ndiaye.
Waaw.
Amour lañ ko toppee.
Waaw.
Ambiance bi. Rythme bi Maam Ndiaye nekkee ci TikTok bi. Tey ñi xam ne ñoom ñoo fekk sa kii xam ne mooy Maman Vulgaire.
Waaw.
Li ñu ñëwee tey mooy.
Waaw.
Laalaake kenn du ko laal. Temps yi dafa xew.
Waa kay.
Ambiance bi tim toppatoo.
Waa léegi nag bàyyil ma tegal la ci benn waxu olof.
Ñëwal.
Xam nga Maam Ndiaye dafa am lu xam ni Maam Ndiaye bu amee conseil moo mën ñëpp.
Bu amee conseil bu baax.
Waaw, amul conseil quoi. Xoola langu bañeel, xam nga ko.
Langu bañeel, déedéet.
Jarta xeeb, ku la bañ fa lay toog te su yàggee noon yi bari.
Wax nga waxi olof de.
Soo xuloog man, ma dem sama yoon, nga ne maa xam. Nga xuloog maas, maas dem yoonam, nga ne moo xam. Yaa ngi dégg? Nga xuloog Aliou, yaa ngi dégg, Omar.
Omar.
Omar dem, nga ne moo xam. Omar bu waxtaaneek man, ma ñu waxtaan ñun ñett, yow léegi fooy nekk? Xoola nit ki da ngay nax say noonu. C'est que maam dafa mënul woon nax ñi nga xam ni mun nañ ko yàqal te daf leen waroon a nax par force. Xoola léeg-léeg nga am xarit bu xam ni ni ngay leewoo sa doom noonu nga koy leewoo, di ko rogganti, di ko nàmpal.
Mooy kii xam ne bëgg lu baax.
Non, xam nga tey ma wax la benn affaire. Dafa am ñu xam ni lii dañu xam nga Maam Ndiaye. Dafa am ñu ñëwoon pour crédibilité Maam Ndiaye. Dafa am ñu ñëwoon pour xaalis bi mu leen di may. Mais dafa amoon pour ñu ñëwoon bëgg a mel ni mel.
D'accord.
Am ñu ñëw ngir Yàlla rek tax.
D'accord.
Léegi nag da ngay nàmpal sa xarit boo xam ne xam nga tey waxoon naa la ko, dinaa la ko waxaat. Maam Ndiaye dafa am ñaari public yoo xam ne da leen a war a moytu.
Muy ban ak ban?
Waxoon naa la ko fii, dama la koy waxaat. Du dëgg. Day na moytu ay soppeem mere ko, moytu ay noonam xamal ko. Tey jii dañuy wax ni dafa xuloog diw, diw moomu sax moo nekk ci ginnaaw diw. Léegi man laa wax de, damay jàpp ni am na ñu jël Maman Vulgaire def ko jaasi di ko daggee bopp Maam Ndiaye.
D'accord.
Léegi ndax mama war naa nangoo doon jaasi? Parce que bu ñu la defee jaasi di la daggee ay bopp, bis bu jaasi ji daggatul dañuy sànni jaasi ji. Si biir nii moom tamit su muusee dina am public gu boppam. Gis nga mbooloo saa bu ñu dawee ñëw da ci am ñoo xam ne ci biir mbooloo mi moytu leen.
D'accord.
Waaw, da nga leen di moytu.
Nga xam Orientation la ñuy ñëwee.
Du dëgg. Waaw, Maam Ndiaye tamit dafa am ci biir mbooloo mu xam ne saa buñ la ba wanee ginnaaw daw bàyyi la, moytu leen tamit, da nga leen di moytu tamit. Du noonu? Xam nga kii dem, am na ko xam ni ci dafa daan ci bindkatu alxuraan yi la bokkoon. Dafa xëy murtat. Xam nga murtat mooy mu gëmatul diine.
Diine.
Dem fen ni Muhammad bu ko daan binduloo alxuraan bi, nee na alxuraan bi sax am na lu xam ne moo ko ci daan yokk. Xam nga fen bu rëy a ngi noonu. Léegi nag yow da ngay moytu ma mere la man te nekk sab xarit, dem am say wax yokku ci. Parce que dëgg la, mais dëgg bu ñu xam nga bu ñu tabaxee kër la, xam nga lu ma la wax, fenêtre yeeg bunt yi yëpp nekk ay fen. Xam nga tey kër boo dajjee bunt yi dootul rafet. Fen yi bu nekkee bunt yi kenn du ko daaj, dañ naan lépp dëgg la. Maam Ndiaye nag moo war a moytu loolu actuellement nii. Fi tànkam di taxaw keneen di fa taxaw, yaa ngi dégg? Loolu sax ferteem la. Mooy mu nit xam ko moom ba nit kooku mën a jëriñ dara bay dem ay nit di ko jàppale. Loolu munoon na ko, munoon na nekk. Mais moom munoon na leen jàppale te du ci xuloo. Xam nga moom ñi nekk ci moom yépp munoon na leen a jàppale, kenn ku nekk jël yoonu boppam. Mais la fait que ni mu leen jàppalee moo baaxul, mooy dafa xuloog ñoom weer leen. Ci xuloo weer boobu.
Mooy erreur bi.
Waaw, ñooñu victimisé wu ci ñu jàppale leen.
D'accord, c'est-à-dire.
Mais terewul nagu saara ci biir toolu saara, lépp saara la. Actuellement nii coow li li muy rëy rëy lépp Maam Njaay la. Lépp moom la, lépp maam la. Te ba tey nii, ba tey Maam Njaay am na doxin bi muy doxee nii ba léegi noonu lay doxee, continuer di ko doxee. Xoola naka la tuddati kakatar, xam nga dan naan dafa bëri couleur. Yaa ngi dégg?
Est-ce que xam nga couleur yi ñoo koy muccal? Comme daa yeex.
Moom change bi muy changé.
Ah.
Ma ne kàkkatar mooy ki mooy ñii di changer couleur mooy.
Waa, mais kakatar bëriwul couleur. Couleur benn couleur rek la am.
Benn couleur la am.
La am. Xam nga ban couleur la am? Daa yeex. Comme daa yeex, Yàlla def ko lu mu gis nduroog moom pour bul ko gaaw a gis ba ray ko.
D'accord.
Te nit ñi dañ naan diw day soppeeku comme kakatar, yaa ngi tooñ kakatar. Léegi xam nga tey ma wax la benn affaire. 100 nag benn yata leen di dàq, xam nga loolu. Mais 100 nit 100 yat ngay yor. Maam Ndiaye nag dafa amoon 100 nit te nit ku nekk xamul yat bi mu koy dóor.
D'accord.
Moo tax nit ñi tasaaroo nii.
C'est-à-dire que maanaam xuloo bi mu def ak maman Vulgaire ci plateforme yi, yéeg wax ba kee jooy rongañam tuuru. Mënoon na ñàkk.
Waaw, parce que xam nga tey Maam Ndiaye.
Xam nga lu tax ma ne mënoon na ñàkk, Jimbori yi? Ñoom ñaar ay waay lañ. Ñoom ñaar ku nekk mës nga am loo jëriñ sa
Non, xuloo bu amee waaye amatu fa.
Waaw, bu xuloo amee waaye amatu fa, mais man fi ma waxee mooy c'est-à-dire que tey yow mi xam ne sa alal nga yor. Man yor naa sama xam-xam. Donte yow alal nga am. Waaye ñoo ngi ànd. Bu ma mënta am alal bu ñu àndee, man maa ngi jël ci sama doole nees ak sama xam-xam di la yokk. Kon ñun ñaar ñëpp a ngi yokkalante, ku nekk la nga xam sa moroom. Erreur bi maam def, man je le dis et je le répète, Maam Ndiaye Savon, man je l'estime bien, dama ko bëgg, dama ko fànnaax ak lu mënte am, jàmbaar la, liggéeykat la. Mais erreur de communication bi mu def tey mooy fi mu waxee moo baaxul. Tey dafa ñëw ba fi xam ne mooy banc public ba, mu daaj fa soxlay maman Vulgaire, weer ka fi maman génn, loolu naqari ko, mu jooy, sénégalais ànd ak moom.
Waaw, léegi dama ne xam nga Maam Ndiaye dafa dem ba nekk kilifa te yëgu ko. Ndax ñi muy àndal. Xam nga booy ànd ak ku waye di ñu waye di. Est-ce que xam nga mun ngaa nekk kilifa te doo xam ni kilifa nga?
Parce que ña ngay àndal ñoo waye.
Ñoo waye di. Li lay kilif téefal ñooñu doo ko gis. Parce que sa ñamax ñamax yooyu noonu. Te ñooñu wan nañ ko ko. Du dëgg. Léegi dama lay wax benn affaire tey. Bi muy dem defi loolu, bu amoon ay conseillers bu tàggu leen, ñooñu dañ naan ko noonoo. Doo ko fi defee. Kon wax ji du yegg si fii.
Dëgg la de.
Du dëgg. Ba tamit ñi mu tànn ba wóolu leen pour dugg ci seeni direct, damaa jàpp ni ñooñ tamit duñu ay waayam. Parce que sa nit di wax lu xam ne bu ko waxee mu yàqal ko. Mu ñëw di ko waxee ci yow nga bàyyi ko ci. Wax dëgg Yàlla doo waayam.
Dëgg la.
Du dëgg. Loolu mooy affaire bi. C'est que wax ji yàqalu ko. Parce que déjà Maam Ndiaye dafa am lu mu def loo xam ni ñu bëri defuñu ko.
Muy lan?
Parce que tey même mu may law ñëw di ko wax mayekat la. Est-ce que xam nga l'islam dëgg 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 buñ la koy wax, est-ce que xam nga lan moo koy firndeel dëgg?
Lan moo koy Lan moo koy Joxe.
Ci ko am mooy joxe. Boo amee te joxe woo, wax dëgg Yàlla boo génnee ni jullit laa, man duma ko gëm. Du dëgg. Léegi nag dafa doon am di joxe, mais tey ci biir joxe boobu dakaa siiwal nit ñi jël benn façon communication dem yóbbul ko ci réseaux sociaux bi, mooy lu mu defal nit wax ko. Foofu lañ ko yàqee. Foofu lañ ko dominer aussi ci kaw yi wax. Te ba tey mun na recadrer waat affaire am dox doxam. Mais ba tey mi ngi def ay erreur.
Erreur.
Xam looloolu. Ba pare ak actuellement nii dafa war a raar raar bu ndaw te def ko. War a nëbbatu nëbbatu bu ndaw te def ko. Fu mu toll nii maam dafa toll ci dugg xalwa te nanguwul dugg xalwa gi.
Xalwa.
Mais tey xoola bu amoon ay borom xalaat ñu am fu ñu ko dugal génnewaat ko, day rombaat ñooñ ñëpp. Mun na leen romb ba tey. Xam nga tey dafa am benn politicien bu fi nekkoon quoi. Ñu ñëw nettalil ko Abdou Diouf, dégg naa ne ko sa waa ji déjà am na lu mu def loo xam ne bu ñu la ko waxee ñëpp a koy xeeb, nañ génn wax def façon communication boobu pour dëkk bi xeeb ko. Abdou Diouf ne mukk, sama adversaire la, su saltee damay salte. Buñ def loolu.
D'accord.
Xoola la fait que nga nangoo coow ak nit ki, sa adversaire la, kon sa nawle la. Mais la fait que nga ignorer rek da ngay wuti nawle. Dootoo nawloo loolu.
Dëgg la.
Te am na ñoo xam ne bu nee tekk rek, xoola bu ñu xamatul fu mu nekk, lépp lu ñu nekkoon ci kooku dañ ciy génn. Parce que am na ñoo xam ne moom moo tax ñu dem ci kooku. Mais du kooku lañ, kooku moo leen ñor. Parce que le fait que tey ay nit di xuloo demoo jubóole leen. Xanaa dem di waali bañe, di wàlli bañe. Xam nga Man wàlli baña moom, man vraiment jàppee ma ko jikko ju baax. Jubóole rek. Waaw, man bu doon tey maa ñëw seen diggante, damay mën a jubóole. Jubóowuñu ñoom ñaar ñëpp, ma teg leen nale. Yaa ngi dégg? Loolu mooy affaire bi.
Voilà.
Xam nga, waaw.
Gis nañ ki aussi le 14 février, Sidi Diop daal dina leen tuddee soirée, ñoom ñaar ñoom mu def leen ay marraine. Loolu nar naa garaaw de. Mama def gangam, Maam Ndiaye def gangam.
Waaw, mais loolu lu baax la, mais xam nga tey ci biir xuloo bi nañ ci moytoo jeexal rek. Loolooy wax ji quoi. Xam nga léegi xuloo noppalewul. Parce que danga naan diw du ma yóbbule, du ma yóbbul dara. Du ma yóbbul dara boobu si sa moo yóbbu sa alal yow. Bu yàggee doo desi dërëm. Wax dëgg Yàlla.
Ñu gis ne démb aussi Biggi def na benn live bu mag, waaye dugal ci ki xam ne mooy Wally Ballago Seck, daal di koy paas Maman Vulgaire.
Waaw, non, Biggi day liggéey ak Wally. Moo tax ma ne la doole Biggi moo fa nekk, mais du doole femme bi. Parce que Biggi su live ah buy dox promo Wally, mun na dugal Wally parce que ñooy liggéey. Mais bu la ko paasee te terewul ba.